Waaw, yow mi bëggul dara rëcc la ci réew mi, maa ngi lay digal nga suivre concept bii tudd Récap du jour fii ci Sans Limites TV. Maanaam lundi ba vendredi dañu lay jox xibaar yu wér te wóor, muy wàllu people, wàllu politique, ba ci xew-xewu jamono, tubaab bi naan ko fait divers. Dangaa bëgg a xam xibaar yi ñeel sa artiste préféré, sa acteur préféré wala sax sa influenceur préféré, Récap du jour daf la koy jox en temps réel. Sans Limite TV, xibaar yu amul limite, xibaar yu amul limite.
28 décembre 2007, Serigne Saliou Mbacké, doomu Soxna Fat Jaxate ak Cheikhul Khadim, baayu Serigne Moustapha, baayu Serigne Cheikh, baayu Serigne Moutala Juma, borom azaliwul lisi yu kammilul amal balak maaram ay sak Sadio, borom xel xom jàgg, borom njurul, borom ron xayga, sangub Serigne Béthio Thioune. 15 at ñuy fàttali jàmbaari l'islam di Serigne Saliou Mbacké. Sans Limite TV, votre site d'information. Mbokk yi, asalaamualeykum. Ñu commencé ko ak mbir mi nga xam ne moo xew démb di naqar ak tiis, ginnaaw nag kii di Omar Maham Diallo, nekk itam doyen des juges d'instruction fële ca palais de justice bu Ndakaaru Njaay. Moom nag démb la ñàkk ya waajuram bile. Démb ci talaata jile moom la ñàkk yaayam ju baax jile foofee ci diwaanu Fouta. D'après nag information yi nga xam ne am nañ ko, le magistrat instructeur moom itam moo nekkoon président cour d'appel bu Ziguinchor. Moom nag après la daal di nekk itam li nga xam ne moom mooy doyen des juges d'instruction depuis le 22 novembre 2021. Moom nag ginnaaw nag ba mu defee liggéey bu am solo at fii itam ñi nga xam ne ay kàngam lañu ci réew mi lee, moom Maham Diallo moo ñàkk waajuram bu jigéen démb ci talaata jile. Ñu koy ñaanal rek Yàlla yërëm ko te xaare ko aljanna, jéggal ko ay bàkkaaram. Moom nag fàttali moom moo remplacé ki nga xam ne moom mooy juge Samba Sall, moom mi nga xam ne itam génn na àdduna le 8 avril 2021, ginnaaw nag feebar bu yàgg bu ko tëral ci hôpital principal bu Ndakaaru Njaay. Leneen li ñuy waxtaanee itam mooy booloo bi nga xam ne médecins yu nekk ci Sénégal gi lee ñu tuddee leen Ordre national des médecins du Sénégal, ONMS. Ñoom nag ña ngay mer ak ñaxtu ginnaaw nag ba ñu bëggee faagaagal ki nga xam ne moom mooy seen naataango bile di docteur Al Ousseynou Gaye. Moom nag ginnaaw nag ba mu jotee ay menaces, ñu di ko menacé moom ak famem, ñi nga xam ne ñoom la bokkal métier bile, ñoom itam ña ngay taxaw taxaw temm rek ngir jàppale ko, dooleel ko ci li nga xam ne moom ci la nekk jamono jiñ toll. Moom nag ginnaaw ay révélation yi nga xam ne def na ko jëmale ko ci dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko, depuis lors docteur Al Ousseynou Gaye moom nag ba mu jàkkaarloog suñu naataangoo yi nga xam ne ñoo nekk ca Kéwoulo TV, Babacar Touré, moom nag spécialiste gynécologue obstétrique, moom nag li mu xamle moom mooy dañ koy menacé jamono yuñ toll, nekkul sax ci jàmm moom ak famem. Ñi nga xam ne ñoom la bokkal bile métier, ñu tuddee leen Ordre national des médecins du Sénégal, ñoom nag dañoo mer ba futt, ndax nag lan moo tax ñuy xuuxal ak xoqatal seen naataango bile di docteur Al Ousseynou Gaye? Ñoom nag pare nañ pour daal di ko jàppale. Ginnaaw nag ba rappeur yi seetee ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall, njiitu réew mi le, ñoom nag ba ñu génnee li ñu xamle moom mooy d'après seeni doléance, boole nañ ci sax ki nga xam ne moom mooy Abdou Karim Gueye mi nga xam ne itam mu nga ca prison bu Sébikotane. Ñoom nag rappeurs yi li ñu xamle moom mooy li ñu sàkku rek ci président de la République du Sénégal mu baal ki nga xam ne moom mooy Abdou Karim Gueye bu mu daal di génn ci ni mu gën a gaawee. Waaye nag moom Abdou Karim Gueye ma nga leen di tontu, nee na musul ñaan, musul wax itam yile rappeur ñu daal di ko plaidel ci kanamu président de la République du Sénégal Macky Sall. Moom nag ginnaaw ba mu nekkee foofee ca Sébikotane, li mu ñaan rek moom mooy ñu bàyyi ko ci jàmm ak salaam. Moom nag ndax ni mu nekkee noonu baax na, ndax ay jamono jamono yi ñu weesu woon ma nga woon ca hôpital bile, kenn ci rappeurs yi ñëwul seet si ko, waxuma la nag di ko ñaanal mu daal di jóg fu mu nekk. Moom nag li muy ñaan rek moom Abdou Karim Gueye, activiste bile, maanaam ñu bàyyi ko, may ko jàmm, waxul benn rappeur mu daal di ko plaidel foofee ca kanam président de la République du Sénégal. Moo xam ne loolu moom Abdou Karim Gueye la mu xamle wat sax moom mooy temps yi mi nekk ci état bu critique, ñi nga xam ne ñoo bokk ci nguur gi ñëw nañu ngir daal di ko ñaan mu daal di bàyyi lépp, mu ko defee itam mu daal di delluwaat ci këram. Waaye moom dafa lànk bëkkandaaral. Moom activiste bi lee moom nag nee na mi ngi ci jàmm foofee nga xam ne fa la nekk ci Sébikotane, mosul wax benn rappeur mu daal di ko plaidel.
Combat Boy Niang ak ki nga xam ne moom mooy Balla Gaye, li ci des bëreetul. Boy Niang nag def na open press, Pikine gi yëpp daal di génn, Géejawaay itam daal di génn, ginnaaw ba Balla Gaye defee li nga xam ne moom mooy open press. Waaye nag fàttaliwaat, ginnaaw loolu ba mu amee ba léegi, coow la nag tàmbali na ci diggante ñaari mbër yi lee. Waaye nag bañ ca gën a seetlu moom mooy bu Balla Gaye. Ginnaaw nag suñu naataangoo yi nga xam ne ñoo nekk ci L'Observateur, ñoom nag li ñu xamle ginnaaw ba ñu demee fële nga xam ne moom mooy ca Mali Fara, nekk village d'origine bu bàyyu Balla Gaye di Double Less, ñoom nag dañoo mer ba futu, ndax nag nee nañu seen doom jile di Balla Gaye yëgu leen, fibu leen, taasu leen, xoolu sax ndax ñoom ñu ngi ci jàmm. Moom Aramata Sakho nag li mu xamle moom mooy Balla Gaye 6 at a ngi nii tegul fi nga xam ne mooy tànkam ca Mali Fara. Li muy ñaan nag moom mooy mu dellu siwaat fi nga xam ne moom mooy fa la fekk baax. Moom loolu rek la ko ñaan, te mu roy ci ki nga xam ne itam moom mooy Sadio Mané, ndax ñëpp xam ne nu Sadio Mané li muy def fi nga xam ne moom mooy ci dëkkam bile di Bambali. Moom Aramata Sakho nag nekk rek ci ki nga xam ne moom mooy Double Less, nekk bàjjenu ki nga xam ne moom mooy Balla Gaye. Loolu rek lay sàkku ci ki nga xam ne moom mooy Balla Gaye mile. Nee na ko ñaanuñu la xaalis, ñaanuñu lu dara, waaye rek yëg gi rek moom moo ci am solo. Moom nag loolu la xamle, waaye itam mi ngi ñaanal ki nga xam ne moom mooy doomam jile di Balla Gaye mu am ndam ci kaw ki nga xam ne moom mooy Boy Niang ci combat bi nga xam ne war nañ ko amal le 1er janvier 2023 foofee ca arène nationale bile. Concert casserole bi nga xam ne président Ousmane Sonko bu Pastef daal dina ko woote le 31 décembre bile. Keneen ka ci àddu itam moom mooy Serigne Modou Kara. Serigne Modou Kara nag ma nga cay àddu, nee na nag nañu tëgg ay bool boole ci di sant Serigne Touba, naan jërëjëfe Serigne Touba. Keneen ko ko tontu itam moom mooy Maymouna Bousso, ma ngay tontu Serigne Modou Kara, nee nañu dinañ tëgg ay bool boole ci di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ñenn ci askan mi nag ña ngi koy rafetlu, ñeneen ñi itam di ko ñaawlu. Waaye moom président Ousmane Sonko ak kii naataangoom, ñoom nag tey nag doon nañu jàmm jàkkaarloo ko presse bile ngir rek wax leen exactement li ñu bëgg ci li nga xam ne moom mooy concert casserole bi nga xam ne war nañ ko amal le 31 décembre bile. Leneen li nga xam ne itam war nañ ko waxtaanee moom mooy ci diggante Adji Sarr ak ki nga xam ne moom mooy Gabriel Kane, ndax nag jamono ñuy wax ak yéen xaw na tàng tuuti, ginnaaw nag audio yi nga xam ne génn na ba Adji ba Gabriel Kane daal di ko déglu depuis foofu nga xam ne moom mooy ca États-Unis. Moom nag def na sax benn post ci page Instagram am bile. Moom nag li mu xamle moom mooy bu fekkee ne lépp li nga xam ne moom la ñuy waxal Adji Sarr ni moom moo ko def, moom nag dina ci am naqar ak tiis, maanaam dina ko mettitlu, waaye itam du ko bàyyi benn yoon mu sedd, ndax nag dina ko palte palpe, maanaam dina ko yóbbu fi nga xam ne fa la yoon di àtte. Voilà, moom nag loolu la xamle. Moom mi nga xam ne moom mooy Gabriel Kane mere na bu baax ki nga xam ne nag moom mooy Adji Sarr, ginnaaw nag audio yi nga xam ne génn na ba Sénégal yi ku nekk itam di ci yey yàbbi. Kii di Sidi Diop nag nekk artiste fii ci Sénégal, ginnaaw nag muy amal benn tournée foofee ca Europe, jamono yi ñu toll nag ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci staffam bile, mën nañ ko tuddee noonu, kenn ca fecckat ya di Ndeye Ndiaye Banaya, moom nag dafa jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Adamo. Ginnaaw ba ñu dajee, moom nag dafa saaga, maanaam lu ñaaw lu nekk rek wax na ko ki nga xam ne moom mooy Adamo. Moom Adamo nag daal di mer lool ba mel wala sax ki nga xam ne moom mooy Sidi Diop ba wax ci wax ju ñaaw. Nee na Sidi Diop moom moo doon tëddee ki nga xam ne moom mooy Ndeye Ndiaye Banaya foofee ca diwaanu Italie. Bëggoon na sax génne li nga xam ne moom mooy vidéo yi lee, waaye Boucher Ketchup moo ci daal di teg tànkam. Loolu nag ma nga xewee foofee ca diwaanu Europe. Lu ci mën di am ngeen lijjanti ko foofu. Jamono ñu toll ñu ngi fii ci Sénégal. Akhlou Brick Paradise groupe bile dañoo def choc sànq rek, yéen a ngi gis yile image. Ñoom ñaar nag jóg nañ ci jàmm ak salaam. Lañ ci yàqu la kay moom mooy seen oto bile moom moo daal di yàqu, waaye ñoom ñaar jóg nañ ci jàmm. Loolu la ñuy wax plus de peur que de mal. Li waral choc bi, kañ la ak fan la, dinañ ci dikkaat ci na mu gën a yaatoo. Waaye nag ñoom ñaar jóg nañ ci jàmm ak salaam, seen oto bi rek moom mooy daal di yàqu. Fàttaliwaat groupe bile di Akhlou Brick Paradise, ñoom ñaar ñoom nag ñoom ñaar ñoo daal di def li nga xam ne moom mooy choc ba seen oto bi daal di yàqu. Yéen ngi gis sax yile image.
Waaw, Yow mi bëggul dara rëcc la ci réew mi, maa ngi lay digal nga suivre concept bi tudd Récap du jour fii ci Sans Limites TV. Maanaam lundi ba vendredi dañu lay jox xibaar yu wér te wóor, muy wàllu people, wàllu politique, ba ci xew-xewu jamono, tubaab bi naan ko fait divers. Dangaa bëgg a xam xibaar yi ñeel sa artiste préféré, sa acteur préféré wala sax sa influenceur préféré, Récap du jour daf la koy jox en temps réel. Sans Limite TV, xibaar yu amul limite, xibaar yu amul limite.